Yes, it's a very good morning wherever you may be listening from. Welcome to Capital FM 100.4. We're broadcasting live from our studios on Kairaba Avenue. My name is Baboucarr Njie. Well, we like to thank the central team that was here just over an hour ago, Joe Sali and myself. Welcome to this special edition of, we're going to talk about autism. It's like we'll be discussing it for the next 1 hour from 9 to 10. Joining me in the studio is Mr. Mohamed Tunkara. We'll be talking about the program, and Gas Jara is also with us in the studio. Let me start with Mohamed. Mohamed, it's a good morning.
Good morning, everyone.
And how are you doing?
I'm doing good, thank you. And yourself?
I'm okay. Have you been drinking more this morning, sir? Like
No, actually, I didn't have time to even have a breakfast. So I just woke up already and then made my way straight here.
Well, for me, I ate maalo bu tànga very early.
Yeah.
Yes, Gas, good morning.
Good morning.
How are you doing?
I'm fine, thank you.
Very good.
Right.
We're talking about autism, isn't it?
Yes.
When you say autism, what exactly are we talking about? Somebody in the street, he or she, the layman, this will be maybe the first time he or she will hear about it. Can you just give us the synopsis around it?
Basically, autism is a complex brain development, which affects the characteristics of the person, how they behave and how they relate to social circumstances and how they relate to how other people see the world. They see the world in a different way and they tend to behave in a completely different way than us. When I mean us, it's us that when the autism kicks in, we have been given the ability to override it. But with the people who have been diagnosed with autism, they need some sort of professional support, and some of them need a lifetime of support as well. Can you explain how autism? Shall I pass it on to Explain autism in the
Yes, yes, yes.
In Wolof.
Yes.
Yeah, salaam alaikum, mbokk yi, man maay Gas, President of OFA, Mohamed Tunkara, the founder and technical advisor. Si gàttal, autism, comme ni ko Mohamed waxee rek si angale, complex brain disorder boo xam ne la dafa develop si xale suy màgga, bu demee ba am 2 at ba 3 at, si nga koy door di ko mun a ràññee si moom. So dangaa gis ne Gambia fii ràññeewuñ ko. Si Europe bi la gën a fës. Léegi ñun suñ liggéey, suñ taxawaay mooy pour fesal ko biir Banjul. Ndax am na fi, waaye fesut. Comme Banjul dangaa gis ne rus bi, kersa bi bari na si ñu bari ñoo xam ne duñ mën a génn si accept ne seen doom wala seen family member am na autism. Nekkul loo xam ne gàcce la. Nekkul loo xam ne feebar boo xam ne la mënuñ ko contrôle, du feebar. Disorder la, dafa yéexal xale bi communication am, development am, ak taxawaayam si school. Dangaa gis ne xale yi bu demee school, am from age of 3, 4, nekk fa duñ concentrate bu baax. Su teacher bi wax duñ dégg lu muy wax. Dangaa gis ne dañu naan xale bi dafa tayal, dafa bon, ñu naan dafa am rab, ñu naan ñorut, yu mel noonu. Fekka moom brain am bi is either dafa too advanced ñi si classe bi, wala dafa less than ñoom seen bos. So ñun suñ taxawaay mooy pour ñu rocci ñooñu, treat leen, wan leen ne yéen lii du feebar, du jàngoro. Condition boo xam ne Yàlla leen ko baaxee. Loo xam ne la mu ngeen a jëriñ seen askan, seen réew ci kanam. Waruñ leen a seppi, tegee leen boor, di leen judge.
Ok, lan ak lan mooy mandarga yi dee wone ne xale bi mu ngi mel noonu?
Bari na. Bari na. Benn ci kër gi, ma njëkkee ko ci kër gi. Boo amee xale boo xam ne mu ngi toog, yéen a ngi toog di waxtaan as a family, yéen a ngi toog di def things together. Xale bi jóg, dem toog si ruxa, si gannaaw bunta, génn si état bi, dem si ron guy, toog, laaxu, sëgga si dara. Du nangoo wax, du nangoo def dara, yu mel noonu. Su ko defee nga ne dafa bon, dafa am jikko, rab la, jinne la. Du loolu. Fekk xale bi mu ngi wone signs yooyu noonu.
Ok.
Mu ngi door di develop. Bu dee si école bi la, teacher bi dina nekk di teach maths, di teach English. Ngeen di war a bind times table. Xale bi jël paper, jël pen, di sketch. Mun naa nekk di sketch plane, di sketch buildings. Nga ne xoolal, mu ngi fo, nga jël banta dóor. Xëcca teg ne li. Fekk moom mind am dafa develop advance yow sa level bi ngaa jàngale. Ñooñu dañ leen war a Jàngal.
jàngal. Comme the way they understand.
Fu Ñoom seen xam-xam. Isi leen, accept leen, ne la yéen li ngeen a def nii, xam ngeen, xam nañ li ngeen a def nii. Ànd nañ si yéen li ngeen a def nii. Loolu mooy wàññi stress bi ak problème bi si seen mind bi. Follow leen, ñu xam ne lii di loo xam ne is acceptable. Ñoom lu ñoo def is not something wrong. Mostly si Gambia dangaa gis ne su nekkee si school at that stage sax, dañoo dem ba duñ mën a cope, dañoo end up drop out. Toog kër, ñu leen a liggéeyloo, ñu dem ba mag, ñu ne ñorut, fekk mind baa ngi ok yëpp, ñu ne ñorut, ñu leen liggéeyloo, def leen yeneen maan si kër gi, def leen, bàyyi leen liggéey kër gi yëpp. Ñuy def liggéey kër gi, dem ba mag. Am na gis naa si ko xam ne sax ba am jëkkër, dem ba am doom. Waaye ba tey dangaa gis ne from that early age suñ ko développé woon, dina dem stage boo xam ne dina jànga moom si lu mu specialise. Su dee lu néew la wala lu rëy a rëy la, dina si specialise, màggaale moom, continuer ko ak famille, ndax mu ngi am famille.
Ok, léegi yéen seen association bi nii, Mohamed, do you think ne lii dina yomb pour ngeen war a ñëw pour sensitize nit ñi? Because comme ni ko Gass waxee, because si ñun society biñ live nii, suñ demee ba gis ne xale bi at that tender age concentrate tut lu bari, dinañ ne ah, mii bi dafa tooy wala dafa ñoradi.
Waaw.
Xam nga.
Exactly.
Waaw, ñu marginalize la rek, ah, dafa ñoradi, dañ ko bàyyi mu def yëfi ñoradi rek, life goes on. Nit ñi def li ñoo def.
Billahi.
Foog nga ne it will be easy pour ñu génnee that culture si nit ñi?
I think loolu, I think that's going to be one of our biggest obstacle and barrier. And loolu la ñoo try pour campaign yi, pour ñu try pour ñu def a national campaign pour ñu try pour ñu remove those barriers that people have put there. Loo xam ne mu ngi tax ñoom ñu prevent seen doom yi pour ñu explore, I mean, express their abilities. So autism in itself is a big, big field. So autism is just an umbrella.
Okay.
Under autism, you've got Asperger's syndrome, like Albert Einstein. He's got Asperger's syndrome, and he was one of the greatest minds in history. So you've got OCD, mooy ñi dee it's an obsessive compulsive disorder. Mooy ñi dee obsessed to something. Like soo tegee dara ne dañ dee bëgg a dee line dara in a certain way, and they must do it that way. And if they see any dirt, they must clean it. They cannot sit without cleaning that dirt to make sure there's nowhere it's dirty. That's what they call OCD.
Okay.
If you check the human being as well, all of us, we've all got autism in us. Ñun ñëpp am nañ autism si ñun, si suñ biir. So léegi-léegi sax danga dee teg dara sa néeg, sa xarit ñëw mu move ko, te fi nga ko teg du dee bëgg kenn ñëw mu laal, move ko foofu. So suñ ko move, yow you feel in a different way. Your anxiety kicks in, and then you're not happy. But after a few seconds, you say, "You know what, don't worry about it. Just let it go." That's the ability that's been given to you to override that. But with the children with autism, they don't have that ability. They need support. So that's the difference.
Yeah, because I met somebody, moom, he always tells me ne moom, ok, néegam, bagaasam yi yëpp ni mu leen tegee xam na yëpp, even su light offee sax. Yeah. Lu mu bugg a jël dina ko jël.
That's autism.
Waaw.
Yeah.
Mu ne even su light offee sax.
Waaw.
Mu jógee si biti mu dugga si.
Exactly.
Whatever he wants to take, he will take
it. Take it.
Autistic.
Waaw, because xam na fu mu teg lu nekk.
Waaw.
So comme li nga ne léegi su nit ñëwoon tey mu move loolu somewhere else, moom dina struggle pour gis ko.
Ba pare xolam dina tàng.
Waaw.
Dina tàng.
Suma alal. Kana la randal lii? Gis nga comme yooyu. Ko he's autistic.
So yéen seen association bi, lan mooy jubluwaay ba, Gass? Lan mooy jubluwaay bi?
Waaw, baalal ma ma dellu la gannaaw rek si sa laajte bu njëkk bi si Mohamed.
Waaw.
Ndax dina yomba Gambia?
Waaw, exactly.
Dina yomba, du yomba, waaye dina yomba. Ndax su ma nee du yomba, mooy Gambia dëgg la, ñi ko xam bariwul. Waaye ñi ko xam it bari nañ. Ndax ñun diggante bu gàtt bi ñëw, di dugga si bureau yi, di dugga si school si, ñëpp a ko accept.
Ok.
Teachers yi, lecturers yi, office workers yi, si offices yi, ñëpp a ko endorse. Ñëpp a xam ne lii is something going on, is serious, te dañ ko war a tackle. Waaye the only issue moo nekk ne Gambia is not recognizable, amuñ benn statistics.
Ok.
So dangaa gis ne we need an people remove the stigma, ne leen lii mu ngi am si dëkk bi. There are kids with this condition. Feebar bi dara jotu leen. It's just leen jàppale, njëriñ seen Seen waajur, njëriñ askan bi. Ndax di nga si jëlee ay architecture, di nga si jëlee ay engineers, di nga si jëlee ñoo xam ne seen mind bi they are like 10, 12, 20 times more developed, advanced than an ordinary person. So dafa yomba bu ñu xamee rek ne lii du, naka lañ ko waxee si Olof sax, nekkul stigma boo xam ne ay gaaf. Aw xam nga nu ko waxee si Olof si, that word is right. Du loolu. Dinañ ko accept. Bu amul rus, dañoo war a génn si. Boo gisee sa doom 2, 3, mu ngi xala behave loo xam ne nekkul as a normal 2-year-old or 3-year-old. Lii is not right. Nga génn, nga ne, ah, dem si organisation bi, suma doom bi lii nii, ñu start di follow xale bi development am, ñu start di ko assess. Ñu start di ko assess, ñu xam ne ok, nañ ko diagnose with this. Bu ko defee start di ko dimbale, mun na fee génn. Gambie dañ toll si stage boo xam ne fu mu nekk nii, dañ advance, dafa laaxu rek. Waaye bu ñu génn see fesal ko rek, dina mun a dem. Ba pare da ngaa gis ne organisation si ñëpp, ñi three quarter bi, su ma nee 90% bi yëpp ñi ma gis, dugg naa ku nekk, accepté nañ ko. Ñëpp realize ne it's going on in the Gambia. Am na démb rek ma mention démb Honorable Minister OJ Jallow. Démb rek gis naa ko. He's very happy with it. Wallahi, xam na ne it's going on in the Gambia. But we just have to bring it out. You have to sensitize the people to know that it's going on. We bring them together.
Léegi, because xam nga, it is good, comme na ko waxee, fanaa grassroots bi should be the first target.
Exactly.
Parents yi has a bigger role to play because léegi tey, da nga gis family yu bari suñ juree doom yu noonu, dañ leen di prefer pour laaxa leen.
Dëgg la.
Di nga gis comme ni nga xale bi dafa dem school, waaye he is more good in something else, dem school du ko mun a make. Waaye soo ñëwee kër, he is very creative. Defar ay toogu, design ay yi, design ay yële, xam nga.
Waaw.
Waaye dinañ feel ne ñorut.
Waaw.
Ñu marginalize ko, then life becomes difficult pour moom.
Very difficult for him.
Pour mu live within mates am yi.
Exactly.
Dafa difficult, xam nga. So foog naa ne parents yi has a bigger role to play.
Exactly.
I think, yeah, like what Gas was saying, that, you know, dina yomba pour mu ñu accept ko. Na mun a yomba, de pare dina mun a difficult. Fu ma mun a difficult is when it comes to the parents. So, because autism is a very sensitive area to go into. And normally, parents ñi dee am doom bu am autism, dañ dee feel the blame. Dañ dee feel guilty. Ba pare ñu bugg a teg seen boppa blame bi. Loo xam ne ñoom du seen problème, ñoom causuñ ko. And the other thing as well ne mooy community bi, discrimination and stigma yuñ dee jox gaay yi, parents yi amee doom ak autism. Lii moo tax parents yi duñ dee bugg a dee génne seen doom yi si biti, or duñ dee bugg a dee ñëw come forward to health professionals pour ñu wax seen problème, because they feel like this is what the society label them and this is what their son or daughters are.
Ok. Léegi Gas, pour campaign bi am solo easy.
Déedéet.
Léegi, do you have the resources pour mun a meet schools yi, meet offices yi, meet NGOs yi, meet parents yi, countrywide? Because xëy na I'm not sure na loo leen plan whether it's the Greater Banjul area or is it the whole country? Do you have the resources, financial, material, human?
Yes, waaw, loolu du yomba, waaye luñ am la, luñ taxawal la. Dangaa gis ne World Autism Day is marked on the 2nd of April every year.
That is tomorrow.
That is tomorrow. So moo tax ñu jël opportunity bi ne we'll come in the Gambia, have a march, sensitize people ak organizations yi, teachers yi, students yi, to come out. Ñu am a march parade, ñu am a lecture at the monument. Wax leen affaire autism, yébaane parents yi ak teachers yi ak askan gi, ne leen lii, lii la. So dangaa gis ne am nañ resources yi through donations.
Ok.
Am nañ ay sponsors. We are working together with Africell. Africell, what's the Africell.
Africell, The one, it's just Africell Gambia.
Yes, Africell Gambia.
The Headquarters.
Yes, ay ku mel ni yéen seen lifin bi fii, bureau bi Capital FM. Ñu ne si GRTS, they will be there tomorrow. Radio Gambia, ñu ngi run adverse announcements yi from since last week. They're on it. Yaa ngi am other organisation, banks yi, yu mel ni GTB, yu mel ni, naka la tudda, Trust Bank. Schools yi, almost three quarter schools yi nekk si Kombo bi yëpp, dem nañ leen. They will be coming with their students tomorrow for the march.
Okay.
Police band, they involved, waaye unfortunately ñoom dañoo travel, but the scout band will be there. So we'll be marching alongside with them from traffic lights to Monument Westfield. So ñu ngi sensitize Gars yi bu baax a baax. Te ñu ngi ko endorse bu baax a baax. Ñoom ñëpp a si sawar. Koo si wax rek mu ngi am interest la. Xam na ku mu xam. Wala xam na ku xam ku ko am. Or signs yu mel noonu.
Ok.
Ba pare, yeah. Ba pare lifin bi, about the, yaa ngi doon wax ne about if we're gonna have funding, I mean, how we plan to carry all this.
Exactly.
Basically, obviously, now we don't have no fundings, and all we, ñun luñ dee am rek mooy from UK, lots of people, they donated lots of money. I mean, not lots of money, but At least some, and to us, it's a lot of money.
at least some.
The changes that they're giving us is, you know, it has made a difference here, and it's going to make a massive difference from tomorrow as well. And like Capital FM now assisting us with this airtime, and we've got Africell, like Aji Gas was saying here. So these are the things that we've been doing now for just this event. So obviously, after the event, dañ bëgg a pour ñu def a project plan boo xam ne dañoo dem ci schools yi. Not all the schools, but with parents, families, communities, teachers, ñoo xam ne dañ leen a jox an autism workshop. Soo xam ne they will be sensitized about autism awareness, signs and symptoms, and also about the characteristics of autism.
Ok. Xanaa machine bi mu ma signal ne the commercial break is approaching.
Okay.
We'll be going for the commercial break. Then after the commercial break, dinañ ñëwaat, dinañ gën a yaatal programme bi, dinañ wax affaire yi march past bi, léegi lan lañ ko plan, kan ak kan a faa teew, naka lañ ko defee.
Waaw.
We'll be back right after the program. Stay tuned.
Let's find that. Waroon naa naan ko fi waay. Yaa ngi war a wax si wolof de. Yow dañu translate la sax. Ah, da ngay wax si wolof, ma ne waaw. Yooyu bari sax xaw ma leen sax, da nga ko. Quick commercial break and we will be coming back. WAC 2017 National Autism Awareness Campaign.
Génn si leen waa Banjul, ëllëg ñu def ak yéen ba mu toog.
Capital FM.
Capital Radio, 100.4 FM. Probably the best in the whole of Africa.
Li xam naka la ko share sax.
Danga si phone bi.
Ma bëgguma ko disconnect. Ok, no.
Hey Gambia,
Comme bi naka la?
QIT WASSCE Remedial Program. What? I said, QIT WASSCE Remedial Program.
Huh?
What do you mean by QIT WASSCE Remedial Program? Now you have the opportunity to sit to your English and mathematics if you have sat to WASSCE and you are not satisfied with your result, or you are preparing for a WASSCE and want to test yourself in advance, or you want to acquire WASSCE qualification in mathematics and English, QIT is the right place to go. This is great. Now I can sit to my English language and mathematics and score very good results. I heard that they have qualified lecturers and fully air-conditioned classrooms. Oh yes, you can say it again. With the help of their lecturers, passing is a must. How can I register to the QIT WASSCE program?
Def PLZ
It's simple. For any information, registration, Please visit us at FIB Building, Kairaba Avenue, second floor, or call us on
slang yi. I know.
Foo daan defee invité nit ñi, yow xaw ma.
Waaye nga bi through organisation bi la.
918.
Moo dem sa live page yi, comme sa bos
Turn your potential credentials.
Send na ko. Ah? Ah? Loolu fen na. Send nga ko di dem.
Capital Radio, 100.4 FM.
Waaye moom si lifin bi, yow da nga bëgg a lifin tamit la.
Africa.
Live stream.
Ma ne,
Déglu, bul ko laal, bul ko jege. Testing, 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 testing. Bul ko laal, bul ko jege.
Da ngeen bugg a ñu ubbil téléphone line si o?
Waaw, mun nga ubbi.
Ñu ubbi line si, get few calls, déglu nit ñi tam seen opinion.
Yes, no opinion, I think so, yeah. I think that would be nice to interact, to get them involved.
Waaw, waaw. Dañuy déglu seen opinion ñoom tamit. Yes, welcome back to the show. Ñu ngi leen a fàttali ba léegi yaa ngi déglu Capital Radio 100.4. Ku bugg a bokk si programme bi rek, dinañ ubbi téléphone line si, o téléphone line si ubbi nañ ko sax ba pare, 4390040 mooy number bi if you want to be part of it, 4390040. Let's talk about the March Past. I heard Gas said that tomorrow is World Autism Day, isn't it?
Yeah.
What is going to be the significance of the event tomorrow?
On the 2nd of April every year is marks World Autism Awareness Day. And what we do is we tend to raise more awareness about autism. And many people have many ways of doing this, but the main ways of doing this is by doing a walk for autism. Each step you take is in solidarity to those living with the condition, basically. And then after that, we'll be walking from traffic lights to the monument, Westfield Monument.
Yeah.
Yes. From there, also, we'll be using the monument to have a conference.
Okay.
Where all the people we invited and anybody who wants to come, they can come. And then we can give a speech about autism and the characteristics, the signs and stuff like that.
Let's take this call. It seems we have a caller on the line.
Okay.
We make it more interactive. Hello? Hello? Ok, kooku dem na. Mun ngaa callaat benn tey, 4390040. Yes, you can continue.
Yes, and then also at the monument there, we will have a conference and to sensitize people, to explain to people, just to explain to people about autism in general, so that they can have
a clear knowledge about it.
Yes, a clear knowledge, and they can ask us any questions there. And then also we will light up blue at the monument in solidarity for those living with the condition as well.
Okay.
So hopefully this can send a good message across the nation where people can start listening and start thinking what is actually autism. They can start finding out what is autism, because that's the first step. The awareness step is the first step of anything that you do in regards to this.
Waaw, Gas, comme programme yi ëllëg bi, lan ak lan, naka la moo demee, fan, lan ak lan lañ koo tënka, lan moo faa xew, lan mooy jubluwaay bi?
Jërëjëf. Ëllëg moom, bu soobee Yàlla, ni ñu ko tëralee, dina neex, dina am solo. Ndax si commencement bi dinañ dooree march past from traffic light. Dañoo def, dañ invite organisations yi, invite schools yi, invite parents yi. Ñu dajee traffic light, invite scout band. Léegi ñoo march, sol suñ t-shirt si, amee suñ ndox, amee suñ refreshments, doxee ko traffic light ba monument. Bu ñu àggee am fa conference.
Ok.
Mohamed dina ubbi conference bi, wax leen li ci autism, lu bugg a xam. Alaaji Modou Diouf, Radio Gambia, dina fa nekk.
Ok.
Dina interpret mbir mi yépp si olof ak si Soose.
soose.
Bu ko defee askan bi yëpp jot si. Dinañ am drama play bu ndaw.
Ok.
Pour just demonstrate signs yi. Ni ko parents yi di mun a teel a ràññee si kër gi. Ni ko teacher si di mun a contrôler si classroom si. Bu ñu fa jógee, dinañ tasaaroo si jaama. Bu ko defee continuer di sensitize nit ñi. Bàyyi suñ details. Ñu ngi am suñu office Bakau. Bàyyi suñu details. Bu ko defee nit ñi ku si rus sax pour génn. Waaye boo ñëwee si office bi, lépp lu fa xew secret la. Dinañ leen jël, jël seen information, jël seen details. Toppatoo leen ni ñu ko war a mën a toppatooyee. Bu ko defee, Mohamed, mu bàyyi la nga yokk si loolu tuuti.
Yeah, basically, su gaa yi ñëwee, obviously, ñun, how, I think it's best to speak in English.
Yeah.
I think how we work is basically, we promote the well-being of the people and the dignity of the human being and our service users. Those are our priority. And whenever they come there, their information are kept and are secured and are protected under the Data Protection Act.
Basically, that's how we work.
Yeah.
And that's how we're gonna treat these individuals. Their data cannot be given to anybody else like that. And so whatever information they give us is only going to be for the purpose of raising awareness and also supporting those individuals where we can contribute in research, global research, where we can find a support, the best support for that individual. Because each individual with autism is unique. You cannot see two people with autism share the same behavior and share the same needs. You will never see it.
Ok, ma yokk si loolu tamit, health, Ministry of Health lu important la si suñ lu ñuy dox nii. Dañ si soo gisee ñuy sensitize nit ñi ñëpp, boole si, naka la tuddaati, Ministry of Health. Bind nañ leen. Suñ jógee si conference bi on the 2nd, next stage bi dañoo follow up ak ministry bi.
Ok.
Parce que boo gisee ne autism is not recognized in the Gambia, health defuñ ko si seen statistics.
Ok.
So dañoo try tamit pour sensitize waa ministry bi. Try pour am seen approval. Try ñu push a bill through parliament. Try pour make autism aware in the Ñu accept autism bill.
Yeah, autism bill.
Bu ko defee loolu si suñ next step la after suñ programme bi. Lu ñoo war a mën a def ak ñoom. Soobee Yàlla dangaa gis ne on the 2nd bi daal mooy doorin bi pour ñun, doorin bi pour Gambien si, doorin bi pour ministry si.
Waaw, léegi bëggoon naa laajte lan moo leen xiir si lii nii yëpp? Lan moo tax bi ngeen war a jël initiative bi? Mënoon ngeen a ñëw def other projects yoo xam ne di ngeen ci génnee xaalis, you know, liggéey xaalis, solve seen yeneen soxla yi. Waaye ngeen ñëw bëgg a concentrate si wér gu yarami nit ñi, lan moo leen si xiir?
Am nga.
You wanna say that in English, yeah?
Yeah.
And Gas will do it better Yes.
in Wolof. Yeah, you know, it's not about coming. I understand what you said. I mean, many people even ask me this.
Yes.
Why all of a sudden?
Yes. Instead of investing to get money.
Yeah. Yeah. Why all of a sudden, you know, is autism? But it's, you know, it's not everything that you do. We are human beings that have been created for one purpose. So we're here.
Let's take a call. It seems somebody's on the line. We see what. Hello? Hello? Good morning, bro. Welcome to the program. Where are you calling from? Yes. Hello? Yes, we are getting you. We are getting you. Good morning. We're getting you.
Good morning.
Hello? Yes, we are. Of course, we are. Okay.
I can hear you.
Do you have a radio close to you, or you just using your cell phone, and where are you listening to? Yeah, please, you need to get a radio close to you. If you are using the mobile phone and listening the radio through the mobile and we cannot communicate, just get a mobile radio close to you and you can use your telephone, then we can communicate clearly. 4390040 is the number. Yes, Mohammed.
Yes.
We are talking about the reasons why you decided to go into this initiative.
Yes, basically it's personally, my uncle is autistic as well.
Okay.
But to come here to do any other NGOs, to trying to get money, for me, I don't see that as something that is humanly right. When we have lots of children here who are in need, God created us and given us the ability to see, to walk, to have the capacity. But He's also created some of our brothers and sisters who He hasn't given the capacity and the hearing and the speech. So He's put that responsibilities on us to intervene.
Okay.
So that's the way I look at things. And if we don't intervene, those who have been given the opportunity to intervene, and you refuse to intervene, obviously I believe that we will be held accountable for this.
Okay. Yes, Gas, bëgg nga see sànni tuuti, lan mooy jub, lan moo leen xiir si organise lii yëpp?
Waaw, lu ñu si xiir nag, comme na ko waxee, du xaalis. Ndax ku gis ñoo def nii xam ne yow yaay fere. Ñun ñu ñuy demee suñu xaalis ni ciy génn. Ak lu ndaw lu ñuy am si askan bi si.
Ok, waaw, baal ma ñuy jël caller bi, dafa mel ni ñëwaat na. Yes, hello. Good morning. Yes, hello, good morning. Are you hearing me now? Yes, hello. Yes, carry on.
Hello, can you hear?
Sorry, it's so unfortunate. But you can try having a radio next to you.
Yes, please. If you can have a radio next to you, or if you don't mind, you tell them where the office is.
Yeah, I will give you the telephone number.
Yes, yes,
we'll give the details at the end of the program.
Yes, by the end, because we just have 17 minutes to wrap up.
Yes, yeah, we'll give our details and you can contact us there.
Yes.
Sorry that you can't come through.
Yeah, because if you, yeah, try and get a radio close to you, then you listen from the radio and you talk through your mobile phone. Yes, Kass, yaa ngi doon wax
affaire yi. Waaw, comme li ma la doon wax rek si mbir mi, comme lu ñu si dugal. Gambie, comme dëkka, boo demee si dëkka, nit ki li nga war a def pour am xaalis bari na. Mu ngaa dugal si façon bu nekka. Bu dee charity, mu ngaa dugal si façon bu nekka. Waaye lii dañ koo def pour charity ngir Yàlla. Dañ gis ne Gambia amu fi. Te xale yi ñu ngi koo suffer. Xale yaa ngi koo suffer. Moo tax ñu ne nañ si taxaw. Am na disability charity organisation si fi nekk. Am na ay yeneen child organisation si fi nekk. Waaye xale yi boo leen gisee, ñoom ñooy suñu ëllëg. Xale yi dañ leen war a sàmm tey. Suñ maam yi dañu ñëw dem, suñ yaay yi dañu ñëw dem, ñu nit si waxtu lañ fi am. Dañuy dem. Li fay des mooy xale yi ak ñooñu seen xale. Suñu dañ leen fi si léegi, si teel nii dañ leen war a door di sàmm. Boo gisee ñu ñëw taxawal li, organisation bi register na 2 years ago, 3 years ago, is it almost?
Yeah, about 3 years ago.
Waaw, mu ngi register. So ñu ngi build, di gather information, di make the on the ground research, di seet xale yi, di dugg si biir dëkk yi. Juffureh am nañ fa ñetta, three autistic kids. Am na yeneen tubaab yoo xam ne ñu ngi fi dëkka, they living with ak seen xale yi. Ñu ngi woon yeneen dëkk, waaye dañu ñëw fii, ñu xam ne fii amut facilities yu leen a mun a support. Ñu ngi am worry boobu, ñu xam ne Gambia dëkk bu ndaw la. Ñu xam ne Gambia dafa bari ay talent. Gambia dañ mun a liggéey. Ñu xam ne Gambia boo loo leen oo ñu uyu la si. Ñu xam ne lii buñ ko fi taxawalee, te ñu xam ne am na ñu ko fi suffer. Buñ xamee ne lii nekkul loo xam ne bidaa la wala loo xam ne stigma la. Lu mun a gën a, lu ñu mun a contrôle la. Dinañu si uyu si. Moo tax ñu farlu si, taxaw si. Ñoo ne nañ ñëw liggéey ak waa Gambia.
Ok. Dafa mel ni keneen mu ngi si line bi, ñu jël ko ñu xool. Hello? Waaw, dem na. Ok, you can still call back. Mun ngaa call ba léegi 4390040. Ëllëg si programme bi, Westfield, ban time la moo march past bi di door? On ngeen ne ñu ngi dooree traffic light.
Traffic light, waaw.
Ban time la moo door in case ñeneen bëgg nañoo ñëw?
Waaw,
4 o'clock. Ki si line. Hello?
Phone bi du interfere.
No, no, no. Yes, hello, ñu ngi laa dégg. Good morning.
Good morning.
Good morning.
Ok.
Yeah. Yeah.
Ok.
Jërëjëf.
Ok.
Yeah, thank you very much.
Baax na, jërëjëf. Thank you so much for the call. Ñu ngi laa jaajëfal si li nga jël sa time, your resources to do the call. Li mu wax am na solo gaas.
Torop.
Because man foog naa ne parents yi has a bigger role to play, because comme ñun soo demee bi am façon ngi xale yooyu noonu, dañuy rab moo ko jàppa, wala ñu ne la dafa dof, wala dafa stupid, xamul dara. Nga dem si school bi tamit, teacher bi am na koo xam ne xëj na xale bi is too slow to catch up with ñeneen ñi seen pace, wala he is too fast pour ñeneen ñi seen pace. Teacher bi tam need na pour am a bit of patience. Xaw ma nag di ngeen am sort of a plans pour mun a teg teachers yi tam like a workshop sort of, explain leen ñoom tam ñu understand.
Waaw, bala ñoo dem, soobee Yàlla dañoo am a workshop pour sensitize teacher yi. Dañoo am like a teachers training programme boo xam ne ñu leen trainer, sensitize leen. Ñoom dañoo dem suñ train yeneen teachers. Dem outside Greater Banjul bi, sensitize yeneen teachers. Work alongside with Ministry of Education.
Yeah.
Bu ko defee ñu mun a bring out message bi. Mun a xam ne lii is something controllable. Lu ñu war a mun a control la.
Ok. Boo xam ne am nañ keneen si line bi. Hello? Yes, welcome. Jàmm rek, naka suba si? Ok. Waaw.
Ok. Waaw. Waaw.
Ok. Waaw, léegi gars yi dinañ joxe seen téléphone number ak adresse bi fan la. Then yow nga jëlal ki la fi nga dégloo, na la kenn jëlal number si gars yi di joxe rek, then after di nga wax ak ñoom.
Waaw, mu call ñu.
Ngeen def arrangement.
Ñun suñu xamee fu mu nekk tamit mun nañ faa ñëw gis.
Waaw, yow fan nga nekk? Njawara.
Njawara, waaw.
Foofu nga.
Njawara is in CRR.
CRR. Is it anywhere near Juffureh?
Ah, North Bank Region, ok, mu ne North Bank Region.
Ok.
Waaw. Ok, dinañ jël contact.
Waaw, dinañ jël, gars yi dinañ jël sa contact.
Bu ko defee, waaw, dinañ ko follow up, dinañ dem gis.
Waaw, yow soo paree rek nga jël number bi gars yi di joxe, dana soo leen callee ñoom dinañ mun a arrange ak yow, dégg nga? Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, Gas, mun ngaa joxe any of the numbers boo leen di use pour communicate.
37 37 064.
3737064.
Ba pare email address bi ñu nga am ajigasjara@ofagambia
After nañ ko bind.
Waaw.
Ñu bind ko.
Waaw, fanaa as of now téléphone bi mooy gën a easy.
Important, waaw.
Waaw, nañ jël téléphone bi rek, 3737064.
Waaw.
Then soo ko callee rek, incha Allah di nga mun a wax ak ñoom, dem ngeen fix arrangement pour nu leen a gisee. Yes, Mohamed, you wanna say
Just wanna say something. Jigéen bi lu mu just wax nii about epilepsy bi. Dëgg la, most autistic children, they develop epilepsy.
Ok.
Mooy lu ñu dee wax daanu rab.
Daanu rab.
Te loolu amul dara lu mu defaa rab. Epilepsy is a brain condition as well.
Ok.
It is when the brain's triggered, and mostly is heat.
Ok.
Nit su amee epilepsy, if he's somewhere, anywhere around heat, that can trigger the brain.
Mooy tàngoor.
Waaw, tàngoor bu mu lifin nii. Comme si if you're outside the sun, the heat, an epileptic person, that can trigger your epilepsy.
Ok.
So you go into a fit episode. That is what they call a fit episode. It's not daanu rab. And every time you have an epileptic fit, it damages a part of your brain.
Ok.
So every time a person has an epileptic fit, another part of your brain damages. That's why they go to a certain stage where the last epileptic fit means that all their brains have been damaged.
Ok.
All the parts of cells of their brains have been damaged. Without an intervention, which is a proper medical support, they will die from it.
Ok.
Yeah.
Sagar, mun nga ko leeral tuuti si olof, comme li Mohamed doon wax? Affaire yi daanu rab bi.
Waaw, affaire yi daanu rab bi, comme ni ko Mohamed doon waxee rek si olof, moo nekk du rab. Condition la. De lu mun a control, is controllable, lu ñu war a mun a control la. Comme autism bi nii dafa develop epilepsy. Mooy lifin daanu rab bi. Daf ko develop. So da ngaa gis ne nit ki daanu rab, ñu ne daanu rab la. Fekk heat bi dafa yokka, dafa am moo clog si brain bi. Mooy tax nit ki di daanu rab. Te da ngaa gis ne si Europe bi dafa am garab yu ñu leen a jox lu ko mun a contrôle.
Ok.
Da ngaa gis ne fii Gambia dañ ko war a follow. Xam ne lii lu ko am na lu ko contrôle. Waaye bu ñu ne bàyyi leen ko tuuti, bàyyi leen ko noonu. Loolu soo ko bàyyee noonu mu fitaxu, fitaxu, fitaxu ba affaire si clog si brain bi ba lifin, mun na si jógee faatu. Ñu ne ndeysaan rab la amoon. Waaye fekk mënuma koo contrôle, waaye yëpp si ni ma la ko waxee rek, si doorin, si teel gi la. Nu mu gën a teelee ñu gën a génn si, gën a teel a génn si xale yi am condition bi rek, contrôle bi gën a yomb si ñoom, liggéey bi gën a yomb si ñoom.
Ok, mboolem koo xam ne bëgg nga leen a contact rek, 3737064 mooy number bi rek, pour mun a déggoo ñoom, dem ñu seet lan lañ la mun a defal. Nga ne march past bi mu ngi start 4 o'clock.
4 o'clock.
Ok, ñan ak ñan la ñoo expect, let's say, si press conference bi aussi conference bi ñu war a def at the monument? Mohamed, who are the guys we expecting there and what is going to be the theme of the discussion?
Well, the theme of the discussion is going to be us.
Okay.
And also, let me just introduce Alieu Gaye. He is the event coordinator of the organization here.
Yes, and just draw the microphone closer.
Yeah.
Good.
Yes. Good morning.
Yes. And how are you doing?
Fine, alhamdulillah.
Very good, very good. You said he's the event coordinator?
Yes.
Okay.
He's been the one on the ground here coordinating all the events and stuff.
Okay, and how have you been doing?
Yeah, we've been struggling hard to make sure, like, we engage all stakeholders that are to come and join us to make sure, like, we have a successful event, including the Ministry of Health, Social Development, and we've also engaged schools like the primary schools, junior schools, and senior secondary schools, because we believe, like, In as long as health is concerned, we need to go to different areas and then make sure like we bring them all on board to make sure like they know what are the consequences and what are some of the solutions that we can find towards minimizing or stopping this autism, because we believe like information is the key to solving it. And if at all people come together, we can actually help in resolving the situation. And right now, all plans are in place. And hopefully on tomorrow, inshallah, we are hoping to see a very good turnout. And we are hoping to turn the whole monument blue. Inshallah.
Okay. The machine is showing me that we have just 5 minutes.
Yes.
Okay.
Yes. Can we just do the closing remarks before we wrap up? Mohamed, I start with you.
Yes. Okay.
Maybe what you want to say finally that you've not said in the beginning.
Yes, I just wanted to thank everybody that have taken their time to tune in to listen to us, and we hope that they have gained a valuable knowledge from this.
Let's take one call.
Yeah.
Maybe the last caller before we wrap up. Hello? Hello? Wa alaikum salam. Come again? Waaw, waaw, jërëjëf.
Thank you.
Fan ngay oote? Ok. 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 Baax na, jërëjëf. Thank you so much.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yes, Mohamed. Under 1 minute left before I introduce Cass. Yes.
Okay, I just wanted to say that I just am pledging with people just to open to change. Let them open to change and work with us, and so that we can help the people, those that are in need of support in the Gambia.
Yes, Cass, balaa ñuy tàggatoo, machine ba ma wax ne 4 minutes lañ dese.
Jërëjëf, jërëjëf. Lu ma see yokka du bari. Di ñaax askan gi ñu jàppale ñu si lii. Ndax du nekk lu yomba, waaye ni ma ko waxee, dina yomba su ñëpp jàppee.
Waaw.
Ni ñu ko waxee, Gambia ndaw la, mbooloo mooy doole. Ñu Gambia nañ wax. Nañ génn si ñun ñëpp jàppale. Ëllëg na ñëpp génn si ñëw. Dina interesting bu soobee Yàlla.
Ok.
Dinañ ko enjoy, incha Allah.
Baax na, Cass, jërëjëf. Yes, Mohamed.
Yes, first I want to thank you.
Oh, it's Aliou, I guess.
Aliou, yes.
Aliou, yes.
Sorry.
I just want to thank you for giving us the opportunity to at least sensitize the community to know what we are up to. And then we are hoping like tomorrow everyone will come in, both parents, teachers, and organizations, to make sure like we grace this occasion and make sure like it will be one of the best events that we've ever organized. And we're hoping like to implement projects that will benefit all the community in terms of helping young people to know what autism is all about and then to stop this misconception.
Okay.
Quickly.
Yes.
Sorry, one thing. I just want to say one thing, that this is a health condition, and the government, the Ministry of Health, is the responsibility of the Ministry of Health. We just want them to listen and make sure that they take their due responsibilities and to promote the well-being and the welfare of the Gambian people, those who are in need.
Okay. Yes, Gass?
Jërëjëf, di jërëjëfal suñu sponsors yi ak képp ku si jàppa, askan bi, ñi nekk abroad, ñi nekk fii, ñëpp di leen jërëjëf.
Ok.
Gis nañ seen taxawaay.
Baax na.
Thank you.
Jërëjëf.
Thank you.
Thank you very much. Ñu ngi leen a jaajëfal bu baax, Gass, Aliou ak Mohamed. We like to thank you so much for coming. We also like to thank the management and the staff of Capital FM under the leadership of Sol Sow. Comme ni ko gars yi waxee rek, ëllëg programme bi mu ngi dooree 4 o'clock si traffic light bi, dem ba si monument bi Westfield. Ku si bugg a xam lu leer rek, mun ngaa doxantu ba foofu noonu.
Waaw.
Wala tam nga call si 3737604.
Loolu 064.
064, yes, 3737064. We like to thank you so much for listening. My name is Baboucarr Njie. Have a nice day. Bye-bye.
Thank you. Thank you. Thank you very much.
Thank you very much.
This was so good.
How was that?
This was really good.
It's good.
At least people people were engaged.
Waaw, Then ñu bari dinañ déglu, waaye they will not want to call. Hence they've got the contact, so they will start calling.
Ismaila is listening. People are listening at the Monday.
Is it?
Yes. And I'm sure they will be there tomorrow to get your contacts and see what you can do for them.
Yeah, definitely. I think that's why we need to create lots of business cards today.
Yeah.